Bravo, bravo les dealers de la République. Gis nga gars yi, lii lañ leen doon wax. Gis nga suñ gars yi de, ñoom réew mi ak nguur gi, xam nga nan lañ ko jàppee? Jàppee wuñ ko sacerdoce, mais xam nga nan lañ ko jàppee? Benn gâteau lañ ko jàppee. Dañ koy teg ci table bi, di ko daggee, di ko daggatoo, di ko séddoo ci seen biir ñoo ngi neen. Te lii yàgg naa leen ko wax, ne leen gars yi gëmuñ réew mi, gars yi ay dealer lañ, nguur moo leen intéressé. Ñi nekkoon PS ñoo ñëw PDS ànd ak Ablaye Wade, ñu nekkoon PDS ñoo ñëwaat APR ci Macky Sall ànd ak moom. Boo jëlee coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp ay parti politique lañ yoo xamante ni àndoon nañ ak Ablaye Wade, àndoon nañ ak Abdou Diouf. Kon ñi ñu doon jiite depuis 1960 ba léegi, ñoom ñoo nekk di jiite nguur gi. Mooy système bu bon bu leen di Ousmane Sonko di wax, mooy gars yi dañuy servir ci réew mi, mais duñ servir réew mi. Idrissa Seck, yéen ñi nga xamante ni xam ngeen politique, mën a analyser, mutisme bi mu nekkee woon war leen woon a bett. Xamoon ngeen ni Idi fii la jëm lu mu yàgg-yàgg. Idi nguur daf ko jaral lu nekk. Idi bi mu noppee, li nekk lu nekk xew ci réew mi, Idi noppi bañ a wax la, ñëpp xam ne Idi mu ngi deal ak Macky Sall. Te yéen a ngi fàttaliku jour bi ñuy rendre hommage Ousmane Tanor Dieng, Idi dafa dajee ak Macky Sall ci permanence su Parti socialiste bu nekk Colobane. Te Idi su fekkoon ne mook Macky defuñ benn deal, dina fexe ba du dajeeg Macky Sall foofu noonu jour boobu. Mais jour boobu bu ñu dajee ñoom ñaar, dañoo nuyoonte, akolaatante. Te boobu la ñu génn ci élection yi. Si la xel yépp ñaawee ne ñii dinañ jëm ci deal. Bi ñu jógee ci élection bi, ñu ne dañuy def dialogue politique. Dialogue politique bi nag deal politique la woon, parce que ñoom ñi fa nekkoon ñëpp, après ku nekk jot nga sa wàllu ci nar wi, séddoo nañu réew mi. Te lii lañ mës a def. Léegi nag fu mu nekk nii, xam naa ne lu nekk ci seen xel mooy comme Macky Sall, Sénégal yëpp ñu ngi tirer la sonnette d'alarme, di ko jox signal bu fort, di ko wan ne ko carrément ñun accepté wuñ ce troisième mandat 2024. Lu xew Côte d'Ivoire mu jig ña fa nekk, xew Guinée mu jig ña fa nekk, loolu mënul xew Sénégal mu jig la yow. Sénégal ak Côte d'Ivoire du benn, Sénégal ak Guinée du benn. Léegi amul benn issue de secours. Man li ma xalaat mooy ne dafa deal ak Idrissa Seck, wax ko ne ko da ngay ñëw ma jox la Conseil économique et social, suñ demee ba 2024 ma organiser élection yi, sàccal la ko comme ni ma ko sàccee woon 2019, teg la fi par force. Su ko defee doo ma topp, doo topp sama njaboot. Parce que ils ont commis beaucoup de mal. Macky Sall lu mu def ci ay scandale mook ay njabootam, du dem noonu rek di bàyyi réew mi noonu. Kon gars yi dañ leen di topp. Te xam naa ne Ousmane Sonko dinañ ko xeex ba du nekk président 2024, te kenn du ci mën dara. Fu mu nekk nii, seen deal yëpp loolu la woon, mooy ne Idi dafay ñëw dem Conseil économique et social environnemental, su fa jógee 2024 ñu def ko candidat, mu gagné, bàyyi Macky Sall, duñ ko toppee dara mook njabootam. Parce que scandale yi ñuy def ci régime Macky Sall dafa jéggi dayo. Beneen président bu mënti ñëw dina leen topp. Moo tax Macky Sall deal rek la mën a def ak benn nit, te loolu Idi moo koy nangu, parce que Idi dafa bëgg nguur. Léegi nag gars yi nga xamante dañoo amoon ambition nekk ci parti bi, dàq na Amadou Ba, loolu moom man masuma bett. Dàq na Mimi Touré, loolu masuma bett, parce que ñooñu seen ambition dañ ko wane woon carrément, te ñooñu wane nañ ne ñoom ànduñ ci troisième mandat wu Macky Sall bi. Donc moo tax wóoluwu leen, mu dàq leen. Ñi nga xamante ni ñoom la wóolu, muy gorom ay Mansour Faye ak ñeneen ak ñeneen, ñoom la bàyyi ci nguur gi. Benn rek moo ma ci jaaxal nag, mooy le départ de Aly Ngouille Ndiaye. Boobu moom man bett na ma trop, parce que mook Aly Ngouille Ndiaye juboo woon nañ comme mburoog soow. Élection yi passé, bu ko Macky Sall gagné, complice am mooy Aly Ngouille Ndiaye. Ñoom ñaar ñoo ànd sàcc élection yi, jël fichier électoral bi def ci lu leen neex. Kon man le départ de Aly Ngouille Ndiaye bett na ma trop. Waaye Idrissa Seck daal, foofu laay jeexalee encore une fois, mutisme bi mu nekkee woon, ñëpp xamoon nañ ne ci deal la nekkoon ak Macky Sall, te deal bi nag feeñ na bés ni ki tey. Te bëgg nguur moo ko jaral lii, ndax Macky da ko bëgg a jàppale pour mu nekk président de la République, parce que Idi nekk président jaral na ko lu nekk. Loolu laa amoon lu may analyser. Nañ yeewu te xam ne Sénégal amaguñ ay njiit ba léegi. Il faut que ñu changer Sénégal, te loolu ñun ñoo ci war a jóg, rawatina ñun la jeunesse sénégalaise, fexe ba jëlee fi bandi yi nga xamante ni gëmuñ Sénégal, duñu servir réew mi, mais dañuy serviru ci réew mi. Salaamaaleykum.